Ay vocal lu leen la may envoyé. Moo tax it li ma koy wax rek, làmb da ko war a gëstu parce que xale la, xale la te dafa bokk ci làmb, te bu jógee ñëpp dañuy jóg. Yàlla def na mu tegale ay defet nag, mais nag ay mbokkam jàppoon sa waaye xam na ki may waxal baax, jàppale leen booy boobu, làmb da koy bàyyi xel.
Léegi lamb da koy bàyyi xel, ngeen dafa tegal ay defet, lamb da koy bàyyi. Léegi da nga bëgg nga ne ma diw la.
Waaw, moom xam na ki may waxal, xam na li may wax, xam na ki may wax parce que dégg li ma la.
Waxal fu mu dëkk.
Non, Dakar dëkk, champion la, booy bu ndaw la, mais nag gars yi bàyyi xel, jàppale parce que mu xoolaat yoonam, parce que bëgg dem ci kaw bu mu tax nga yóotu loo xamante ni du sa morom. Am na yenn combat risque yoon boo ko jëlee boo si kii.
Koña de ngay waxal.
Ah, tudduma kenn de, tudduma kenn.
Loolu li nga wax noonu dafa mel ni Koña de moo ko non, loolu Koña de.
Dama leen am na combat risque yoo xam boo ko jëlee da ngay sonal sa bopp.
Koña de ngay waxal.
Te daa am boo yoo xam dañoo bokk ci làmb, nit ñoo xam boo jógee am mafia jóg, àdduna topp la, am ñu nekk di la xeexal guddeeg bëccëg. Ah, nañu xool yoon wane yoon kër yu nooy woowu.
Ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Waaw, di nuyuwaat waa Kër Mbir gi ñu nekk fii, di leen siyaare bu baax, di nuyuwaat waa zone bi yëpp, rawatina ma gars yi diaspora bi, xam naa ñu ngi siifoor Al Maktoum. Moom it dama naa kooku léppay Tony la, wallahi lazim li may defal ci combat sama monsieur le maire bi nga xam ne ñoo bokk dëkkandoo satuma ko defal. Man sant nañu Yàlla tarkala, mais nag kooku da di nit boo xamante ni dafa sori si ñun, di ko siyaare bu baax. Waa diaspora bi ànd doole Tony Junior, ñu leen di siyaare. Tony Junior international, ñu leen di siyaare. Sëñ Bay Pakala, di jël nuyoo ba di ko teg si loxo sëñ Bay Pakala, mu joxal ñu ko waa Italie yëpp, jaar ci grand Dóoru Mbay, Gora Ndiaye, xam nga Ousmane Dour, Basper Diaw Ndiaye, xam nga di nuyu ñëpp ñoon gars yi nga xam ne ñu ngi Italie yëpp, Ousseynou Thiam boo ko ci 100% Tony bi ànd dooleel Tony bi tamit, ñu ngi leen di siyaare ba dugg Espagne tamit, di jox Paul ak Assane Fall ak Ngouda ak xam nga Morlo, ñu séddale ñu ko gars yi, Cheikh Mbaye, gars yi ne Espagne, Cheikh Baye Fall, ñi nga xam ne ñu ngi siy jàpp bu baax a baax a baax, maa ngi gis seen taxawaay. Dem Brésil di ko teg ci loxo ñaari yaar, mu joxal ñu ko Koura Diop, xam nga ñoon Njaga Mbay, xam nga Njaga Mbay sax man bëggoon na ma andi lim ma andil fii, sëriñ bu bari la ma andil bi laay bi ñu jógee Brésil, gant, xam nga lépp loo xamante ni mbër mu ngi koy utiliser rek moom andil na ma ko. Kon tamit mu ngi ciy jàpp bu baax Njaga Mbay, ñu ngi koy siyaare bu baax. Xam naa incha Allah dinañ ko indi ñu xool ko, xam ni lii moom nit moo ñu koy defal te suñu lépp la daal. Di siyaare ñëpp, rawatina waa Morok, di ko teg ci loxo Ada Gueye, xam nga ñoon Nguura Njoor Nguura Espagne, ñu ngi koy siyaare bu baax. Waa Morok ñu ngi ko teg ci loxo Ada Gueye, mu séddale ñu ko ñoon Sita Baye Fall bi, ñu ngi koy siyaare bu baax, ñoon Dangote yi, xam nga képp koo xam ne yaa ngi Morok di bëgg Tony rek, rawatina Ibou Thiam, ñu ngi lay siyaare bu baax, gis nañ sa taxawaay. Diaspora bi di leen siyaare waa Wat Jaxal, waa War Jaxal, xam nga War Jaxal cere jaar, xam nga cere jaar, xam nga ko Idi maanaam jaara jaara maam waa Sénégal yëpp da nga kaa war a ñaanal moom bari gudd fan weer.
Kenn du moom.
Loxo bi billaay lum laal mu barkeel. Man su ma demee War Jaxal une semaine du ma lekk lu dul cere, te su ma ñëwee fii du ma Cere maam jaara la, maam jaara moo fi man.
Cere moom jaara la.
Di ko siyaare bu baax ñoon Modou Daba, di nuyu waa War Jaxal, Abdou Kope, sama mbokk yi policiers yi, gendarme yi, ñoon Assane, xam nga ñoon Moustapha, di siyaare ñëpp, rawatina waa War Jaxal daal, ñu ngi leen di bégg bu baax. Koso Jab Ndiaye, xam nga Usu Morok, Usu mi nekk Mauritanie, ñu ngi koy siyaar, ñoon Yaxi, di bëggee ñëpp waa War Jaxal, rawatina Modou Daba ak gars yi ñuy bëgg foofu noonu War Jaxal 1 ak War Jaxal suuf ak kaw gi yëpp, di leen siyaare bu baax, rawatina waa Kër Fodé. Kër Fodé ñu ngi leen di siyaare bu baax parce que dañuy am ñuy sonn si ñun, di jàppale si côté yëpp. Nuyu champion Rajaxe parce que sama nit la, sama lépp la, di ko ñaanal jàmm tamit, ak gars yi nga xam ne ñu ngi si affaire yi, di leen ñaanal jàmm, yéen tamit di leen ñaanal jàmm, di nuyu waa Kër Mbir bu baax a baax a baax.
Sa diggante ak Aliou Mbaye Nder la.
Nder kooku sama grand la de, kooku mook Tony la woon.
Xam nga ne man sa tur si Nder laa ko njëkk a dégg.
Kooku li muy def si man dama koy jaral muy xeex, dama koy jaral man mu war a jaar fii, man ma tax du fa jaar. Mais nañ xam ni kooku liñ boole frère ak famille ak lépp liñ boole moo bari. Sama grand la, sama père la, sama lépp la. Te bu ma ñemee làmba moom moo tax. Aliou Mbaye Nder, barki Alxuraanu Karim, bu ma bëggee làmba moom moo tax, bu ma bëggee di prise moom moo tax. Ndax kale bu ne da koy daane. Démb rek ñuy déggante, amul jour bu dul déggante si àdduna, jour luñ toog te déggante wuñu. Di ko ñaanal jàmm moom. Ñu nuyu waa kër Tiwaawan gi yëpp parce que ay ndeer yooyu dañoo bokk si làmb. Te gis nga combat bu mujj bi ni mu demee, mais nag làmb moo demee noonu. Mais bu ñëwaatee incha Allah, ah.
Ndeer a ngi ci dara de, ku koy jël bay bu nga wàcc de.
Waaw, koy jël da koy waaj.
Aliou Mbaye Nder moment ñu toll nii, ku koy jël bay bu nga wàcc, mu ngi ci dara de.
Ñu lay remercier bu baax a baax.
Di nuyuwaat gars yëpp, suñu staff bi, staff bu Tony bi yëpp, fan sa club Tony bi tamit ñu ngi leen di siyaare. Bu Tony amee combat dama leen di yërëm, xam nga. Kon tamit fan sa club bi Tony yëpp yi nekk Notto Gouye Diama, 100% Tony Notto Gouye Diama, waa Sëgal ñu ngi leen di siyaare, waa Ngajaga, xam nga, Tony international, xale yi Tony yi, ñun daal ñu ngi siyaare ñëpp daal, di baalu ñëpp ak di jaatal ñëpp, di leen wax ni tamit incha Allah nañ xaar, dañoo bëggaat combat bu mag incha Allah bu ñuy dem affaire.
Gannaaw combat lay doon.
Buñ ko amee jëlee, parce que 600 ticket ku koy jaay kooku dooy caaxaan. Te man bi ma promoteur bi joxee dama ko du ma jeex, parce que fii dëkku murit la te ñu bari dañoo demoon Kazu Rajab. Wallahi la sim dama woo promoteur bi, ma nga ne bii am naa sim tiit de, mais bii dafa jeex tàkk avant jour. Man xam ma sax lu jënd bii, est-ce que aw ma jinne yu sew ñi war a ñëw bu ñëwoon xañuñ sax.
Ñi war a ñëw bu ñëw xajuñ.
Bu doon Kazu Rajab bi 600 billets yi, kon dañuy jaay 900 billets na barke Yàlla bu doon Kazu
Ñu yaa ngi leen di xaar.
Waaw, ñu ngi xaar ñëpp. Ñëwuñu fi nag, damay dégg ñuy wax ni Tony benn promoteur moo ko téye soxla. Non, non.
Loolu dégg naa ko de.
Ñun kenn téyewuñu, liggéey la. Man sëñ Modou ñaa tëggal na ma, Sidi Jaxate tëggal na ma, Fallou Ndiaye tëggal na ma. Kon tamit newuñ ci kenn, pourquoi pas ñuy toog ci kenn? Jamaïcain tëgg na ma, tooguñ ci kenn.
Ndax promoteur yi mu ubbil say buntu.
Ñëpp ku bëgg sama combat ak diw mu jaadu ma jël.